Salaam la famille, j'espère que ni jàmm bu baax a baax. Abdoulahi dee na ngir topp ay bëgg-bëggam. Est-ce que parfois du jar ngay xalaat sa ndigali ñaari waajur lañ lay digal toujours ak fi ñu lay guider pour nga jaar fa? Ndax boo la xoolee Abdoulahi, li ko dal tey, mën nañ ne 99% moo ko teg boppam, donte ne dee nag Yàlla moo koy dogal ci jaam bu ne, mais nag sabab lu yi nga xam ne si ne mooy tax nit ku mucc, bu ko nit ku deful rek dañ naan la ko rey moo ko teg boppam. Ndax boo leen xoolee ki nga xam ne si ne dafa gis poson, ñu ne ko poson la, mu jël ko naan ko, bu ca deewee dañ naan ko yaa ci xaru. Mais nag Abdoulaye, boo leen xoolee ay waajuram waxoon nañ ko bu yàgg que ne sëy bi du sëy bi gën ci yow te du sëy bu baax, boo ci duggee say mbir du baax te mën nga see jëlee ñàkk sa bakkan. Abdoulaye taxaw dëgër bopp, jàpp fi mu jàpp ni mu bëgg lay def. Papaam wax, ñëpp wax, mu taxaw bañ ba papaam gis ngeen ne sëy bi musu ci d'accord. Li ci gën a doy waar mooy papaam wut ay muslaay jox ko, mais bëgg ay romantique ak wane sa mbëggeel tax mu jël muslaay yëpp sànni ko, ba gis ngeen tey li koy fekk. Nit ki parfois di nga bëgg dara mu neex la lool, nga am ci cofeel lool, mais nag ay gàllankoor tax nga bàyyi ko wan ko ginnaaw. Parfois du ñàkk ci àdduna. Te boo leen xoolee Abdoulaye digganteem ak Asi, daf ko forcé, daf ko forcé carrément, yemul ci forcé bi digganteem ak papaam rek, mais gis ngeen fa mu tàmbalee, comme ni ko Serigne Ndiaye doon wax, pour mu wax Asi fi mu jaar ak moom ba Asi nopp ko topp ko. Ndax Asi mosu koo bëgg, ndax far wi nga xam ne si ne moom la am muy faru rab moo ko daan xañ digganteem ak Abdoulahi, ba bis bu gisee Abdoulahi day mel ne ku gis ay bujjitam. Mais Abdoulahi nag dem na forcé affaire yi, liggéey Asi ba Asi topp ko. Gis ngeen tey lim ko ci fekk. Kon vraiment leçon la bu ñu war a bàyyi xel, ndax bu leen gisee parfois série dañuy jàngal sa mbëggeel lu mënti jar nga def ko, bu jëree xeex nga xeex, bu jëree xuloo nga xuloo, fexe ba am li nga bëgg. Mais nag dañ lay jàngale itam dafa am loo xam ne si ne réalité la bu am fii Afrique, muy que ni faru rab day am jigéen ñu koy am comme ni góor di amee gelu rab. Léegi nag jigéen bi am faru rab, yow faru rab bi boo xoolee ne mënoo koo jëlee tàqale ko ci ndaw si, mënoo fexe ba mu bàyyi ko, li gën mooy nga seetaan ci diggante boobu noonu, génn ci ak lu metti metti, nga bàyyi faru rab bi ak ki mu àndal ba mu gis ku mën a àndal. Ndax faru rab problème bi mooy que mën ngaa ñëw yow góor mu bañ laa accepté, seen diggante yéen ñaar du baax, da koy yàq. Ëllëg ci biir mën naa dem ba bàyyi xale bu jigéen bi, wala mu dem ba gis góor boo xam ne si ne rabu góor gi moo gën a soxor rabu ko jigéen kooku noonu, ba tax faru rab boobu bàyyi ki nga xam ne si ne moo di jigéen ki daw, ndax góor ki bëgg ko jigéen gi tey rab bi mu àndal moo ko ëpp doole. Su boobaa du sañ a bañ, day daw rek, dootu ci man dara. Moo tax mbëggeel neex na lool, mais tamit nag nga xalaat mbëggeel gi li mu war a jur ci conséquence, xool njariñ yi. Bu la leeree ne njariñ yi moo ëpp doole lépp, nga taxaw ci njariñ yi. Ndax képp kuy bëggante ak jigéen, li nga bëgg mooy takk ko mu doon soxna, yéen ñaar ngeen dund dund gu neex. Mais bu la leeree da ngay takk jigéen ba pare daal di faatu, doo ko jëriñoo, vraiment takk googu noonu amul njariñ. Kon war nañu bàyyi xel bu baax suñu diggante ak jigéen, bala ñu siy dugg ñu koy seet te xool li gën ci ñun ñaar ñëpp ñu di ko def. Parfois force diggante mën naa indi ay loraange yu bëree bëri, ndax Abdoulaye li ko dal tey ji daray àdduna jëru ko. Takk jabar sa première nuit de noces nga faatu ci loxoom, yàq sa àdduna, yàq àdduna yi ki nga xam ne si moo di Asi. Ndax Asi jamono ji pour beneen góor bëggaat ko dana xaw a metti ci moom trop, parce que jaar-jaaram moo tax dafa xaw a doy waar. Gars yi, nañ ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ki gën ci ñun, ki nga xam ne si ne bu ñu koy bëgg suñuy rab day dëppoo, suñu lépp dëppoo, nga xam ne si suñu diggante ñaar day neex loolu, macha Allah. Vraiment série bi triste na, vraiment triste na. Lii daal Yàlla nañu yeewu mu doon ay gént. Mais sama gars yi, est-ce que loolu du dàq tamit ñu xëy rek ñu ne ñu Asi da doon gént wala Abdoulaye da doon gént lii? Loolu dina neex lool sama gars yi, mais lii bi di réalité non, dina triste trop, rawatina Asi naka la nar a dundaatee. Mais sama gars yi, yéen ñi nga xam ne si ne bëgg ngeen lii doon ay gént nag, may leen ma cœur rouge yu bëree bëri ci commentaire. Ñi nga xam ne si ne gis nañ ne nag dafa war a doon réalité, série bi continuer, jox leen ma cœur blanc yi. Sama gars yi, fii laa yemal vidéo beneen incha Allah, ma leen jox dig daje ñu gën a yaatal suñu série préférée yi nga xam ne si ne moom la ñuy suivre. Bu dee ko seen maa lay invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax. Jaa ngeen jëf, beneen incha Allah.